Ndey ji Cheikh day tëddee njaaxaanaay, Wolof Njaay moo ko lépp. Et pourtant muy kàddu dëgg gu kenn ku nekk di yaakaar a am wéeruwaay. Bu fekkente ni bii gis nga ni wax ji gis nga ci sa bopp mbaa mu jig la ci sa wàllu doxale. Pourquoi mu xëyee foofu tey? Dañu jox opportunité dawalkatu Jakarta yi, waaye dafa mel ni mënuñu ko exploiter parce que bari na coow. Et pourtant lu xel mën a nangu la, parce que buñ ko réglementé, yow mi ci nekk nga nekk ci règle, am sa permis de conduire, li ngay dawal nekk ci sécurité, ki ngay yeb nekk ci sécurité, li ngay transporter nekk ci sécurité, c'est une bonne chose. Mais maa ngi interpeller gouvernement bu Sénégal ni boobule opportunité buñ ko jagleel dong les Jakartaman, am na beneen transport bu am solo, bu am valeur, bu am doole, buy employé ay junni junni nit, di générer ay milliards par an. Moom ngeen di woowee war gaynde, wala seeni ay concurrent yu bëggul existence su branche boobu ci wàllu transport di leen woowee war gaynde. Ñenn ñi di leen jox beneen appellation bu tudd Allo Dakar. Dëkk boo dem am na fa tey. Ay ndaw ñoo créé seeni ay garage ci anam gu légal, ginnaaw autorisation seeni ay kilifa local, di exploiter transport bi, mais mu nekk anam guy dimbali bu baax ñi koy jëfandikoo. War gaynde dañu war a réglementer boobu le transport parce que kenn mënatu koo génne Sénégal. Nit ñaa ngi ciy investir, xale yaa ngi ciy liggéey, te ñu ngi dimbali nit ñi ci dem bi ak dikk bi, sans compter beneen méthode de transport bi nga xam ni moom la ñuy transporter ay bagages, lépp tegu ci kaaraange ak secret. Boole ci itam bagage bu réer dafay feeñ parce que garage yi ay responsable ñoo koy jiite, donc mënatuñ ko fay jële. Lu jaadu kon mooy naka nguur gi réglementé. Càkkutéef gu ma doon sàkkule ci jamonoy nguuru Macky Sall, jamono jooju Mansour Faye moo nekkoon ministre bi jëm ci wàllu transport. Noonu lay continuer di ko sàkkoo ngir xam gi ma xam nit ñi ciy liggéey, takku gi ñu takku. Am na ñoo xam ne baat boobu mënuñu ko dégg. Xam naa ni bu sama kàddu gi di rot ñu am réaction bu doy waar, bu radical. Amul problème. Li wér te wóor mooy mënuñu nekk ci réew boo xam ni ku nekk da ngay liggéey, nga ni nit kiy liggéey ànduma ak moom parce que sama concurrent la. Kenn du la soutenir ci wàll boobu. Kenn mënatu fi jële tey métier transport boobu ngeen di woowee war gaynde, te ñi ko ñaawluwul di ko woowee Allo Dakar. Kon gouvernement bi war na ko réglementer, jàppale li ñu am ay kayit yu leer yuy exploiter métier bi ni mu jaadoo, comme ni ñu ko defaree Jakartaman yi. Jakartaman warut a gën a nekk en règle ki yor taxi Allo Dakar, te bu leen neexee mu normal. Li tax ma wax ko mooy Allo Dakar yi pratiquement dañu leen di àddu kalpe, parce que am na benn appellation bu ñuy wax samp. Samp lan lay tekki? Da ngay liggéey dajale sa 12 000 francs wala sa 14 000 francs, 4 000 yi ci yoon bi lay des, 7 000 yi nga jëndee ko carburant. Yow mi moom oto bi 4 000 wala 3 000 francs ngay dese, te war nga jox versement borom oto bi, war nga cee amus tuut. Loolu moom la ci autorité yi wax. J'interpelle directement ministre des forces armées bi nga xam ni moo yilif gendarme yi nekk ci fii war gaynde di jaar, te ñu leen di wax Allo Dakar. Seen baat boobee ñu bëgg a daganal bu dugal ko ci constitution bu Sénégal di samp. Samp boo ko déggee mooy foo jaar fekk foofu gendarme dina la arrêté, nga bàyyi ko 2000 francs. Diggante Dakar di nga traversé Sédiment, di nga traversé Thiaroye, di nga traversé Toglu, di nga traversé beneen péage bi nga xam ne mooy bu Ageroute nekk ci fi nga xam ne mooy Kirène. Bu fekkee da ngay dem Mbuur génne ji Malicounda, ñaata samp ngay gis, ñaata gendarme ñoo monté? Alors ki ngay romb da daf lay mën a baal donc nga ne ko sampoon naa feneen, bu la baaloo nga sampaat ci moom. Maanaam sa li nga yàpp lépp ci xaalis da nga koy bàyyiwaat ci loxoy gendarme yi, parce que ñoom ñoo ngi ci yoon ñoom itam, ndax dañu naan transport bi réglementé wuñu ko, ki koy def ci fraude la koy defee, ni mu koy defee jaaduwul. Kon dama koy jàpp bañ nga tardeel ko te amul leneen lu dul loolu ci liggéey, day nangu loo ko teg mu tegoo ko. Kon jàpp naa ne kilifa yi daañu bàyyiwaat xel branche boobu ci wàllu transport, gën ko valoriser, jox ko kantan, ndax sénégalais yi soxla nañu ko. Lépp lépp lu ñuy jëfandikoo tey ci wàllu transport.
Sénégalais yi ñoo koy jëfandikoo. Kon bu leen soofoon duñ ko jëfandikoo, nañ ci bàyyi xel.